Yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.
Aïcha, ba tey ñi ngi fi, chers internautes, ci buntu Camp Pénal. Tey di journée mondiale de la femme, ñu taxaw ak itam beneen célébrité muy Amsa. Moom nag ñu gën ko xàmmee ci li nga xamante ni mooy Maîtresse d'un homme marié, nekkoon ci meilleur ami ki nga xamante ni mooy Marème Dial. D'abord ñu lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi leen di fay, maa ngi nuyu internautes yi, maa ngi nuyu àdduna yëpp.
D'accord. Alors tey muy 8 mars, journée mondiale de la femme, nga ñëw ci Camp Pénal bi, nan nga gisee jigéen ñi nga xamante ne tey ku ci mel ni sa yaay mi ngi fi, koo xam ne mën na nekk sa yaay, koo xamante ne mën na nekk sa mag, mën na nekk sa rakk, nan nga gisee li nga xamante ne nii ñu ngi koy dund fii nga xamante ne mooy ci biir prison bi?
Waaw, xam nga prison nit du fa yóbbu boppam, dogalu Yàlla la. Am na ñoo xam ne peut-être def nañ lu rëy lu leen fa mën a dugal, Yàlla sàng leen mbalaanu sutura ba dugg ñu fa. Ñi fa dugg seen nattu la, Yàlla moo leen ko teg, ñoo ngi ñaan Yàlla génnee leen fa, muy loo xam ne jombul kenn. Moo waral tey ji actrices yi, acteurs yi, ñoom ñëpp ñu booloo ñëw fii, te dañu fiy faral di ñëw lu bëri, ndax fàttali leen ne leen ci société bi la ñu bokk, Yàllaa leen fi dugal, jombuñu ñun ñii, jombul keneen. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla génn leen fi ci jàmm.
Amiin yaa rabbil alamin. En tant que femme ba tey nga nekk ci média bi, ñu gis ne actuellement ñi ngi leen di waxal loo xamante ne lu doy waar la, surtout jigéen ñi dañ leen di waxal toujours loo xamante ne lu négatif la. Loolu itam ban message nga ci mën a joxe, loo xamante ne nii dundoon nga ko wala boog koo xam dund na ko ci nekk ci média bi?
Waaw, wax bu ñaaw àdduna lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi, te wax bu ñaaw dëkkul fi mu jëm, fi mu jógee la cosaanoo. Ñi nga xamante ne nii xool nga nit ba mën a wax ci moom lu ñaaw, xëy na lu ñaaw la ci yow la nekk, moo tax nga xam ko ba mën ko wax. Ku nekk tamit la muy def xëy na moom la concerné, man concerné wu ma, mais la nekk suñu milieu moo nekk fépp. Boo demee ci marché ya am na fa, nga dem ci bureau ya am na fa, foo mënti dem lu ñaaw am na fa ci ki nga xam ne lu ñaaw moo ko tax a jóg. Ku ne nag la ngay wax yow la concerné.
Acca la charmante Amsa, lan nga mën a wax góor ñi nga xam ne dañu maltraité jigéen ñi ci seen biir kër?
Waaw, góor yi di maltraité jigéen, xëy na am na yoo xam ne éducation moo koy def, nga am yar boo xamante ne nii yaruñu la ni mu waree, mooy waral nga gis koo xamante ne nii jigéen la, yaay la, bàyyi lépp ñëw sëy si sa kër nga di ko maltraité. Loolu nit bu nite du ko def. Aussi tamit may ñaax jigéen yi nga xam ne ñooy toog di ko nangu, li nga xam ne Yàlla tegu la ko, doomu aadama warul la ko teg.
Lan nga mën a dénk jigéen ñi aussi pour ñu fonkaat seen bopp? Gis nañ maanaam fonk bi nga xam ne Yàlla fonk nañu ko, gis nañ aussi journée bi nga xam ne jagleel nañu ko, lan ngay wax rek suñu mbokk jigéen ñi?
Waa, sama mbokku jigéen ñi maa ngi leen di ñaax di leen wax ñu gëm seen bopp, nangoo liggéey, ndax nit moom boo nangoo liggéey gëm sa bopp, Yàlla moo yor ñëpp.
Am na jigéen ñoo xam ne tey ñi ngi ci milieu bi ba tey, parce que tey buñ dee wax Amsa yow milieu bi, waa dañ milieu bi dañoo sonal jigéen ñi, parce que tey ñi ngi leen di liggéeyloo te duñ leen fay. Récemment ñi ngi am ay maison de production yu bëri yoo xam ne ñi ngi jotee ak yenn actrices yi ndax ci wàllum fay. Est-ce que yoon la tey ñu def li nga xamante ne nii mooy buñ lay engagé, signé ak yow contrat, teg seen loxo ci contrat bi ne lii mooy yoon, lii mooy yoon, wala boog yow d'accord nga ci loolu, liggéey loolu ci zéro?
Man dama gëm ne nit buy liggéey bu nekk bi nga xam da ngay yeewu sa kër da ngay liggéey, dañ la war a fay, loolu mooy li yoon. Képp ki nga xam ne yaa ngi engagé wu ak nit, contrat moo leen boole, bu la fayul nga yóbbu ko ci yoon, loolu c'est simple comme bonjour.
Bon, d'accord. Ça ñu relancer la. Dégg nañ temps yi coow polémique bi am ci diggante Maîtresse d'un homme marié, ci diggante la maison de production Marodi ak la réalisatrice de la série Maîtresse d'un homme marié.
Loolu ça ne me concerne pas. Loolu ñi mu concerné mooy maison de non maison de prod bi la concerné ak ki mu joteel loolu.
Mais yow mën nañu xam ndax mën nañ la gis ci Maîtresse d'un homme marié wala série bi dafa annulé, dafa arrêté?
Série bi xam nga ñun actrice la woon, ñu wooñu ci. Ñi nga xam ne ki bindoon ak kiy produire kay, bu ñu ko andiwaatee, bu ñu woowee fay ñu, ñun ñu liggéey. Loolu du ñun ñooy xam ndax day continuer wala ndax day taxaw.
Am saa ñu gis influence bi nga xam ne daanaka am na ko ci toile bi, ñenn ci sa morom jigéen ñi bu ñu jotee ba def li nga xam ne moo di feeñ, ñu gis ne tey ñu génne ci série boobu noonu dañuy changé seen waxin, wala tey jii ñu doon waxal seen xarit bi téeméer dañ leen di fàtte. Loolu est-ce que yaa koy dund?
Man loolu xaw ma sax naka laa koy expliquer, parce que nit bi ak xaritam kay ñoom la, loolu moom aw ma ci lu ma ciy wax. Non, ku nekk waa non xam nga par yenn saa yi ñun dañ ñoo yeb rek, mais wax dëgg Yàlla yéen ñi yéen ñu gën a doy waar, may leen ñu suñu jàmm. Ku nekk non, ku nekk ak ki nga doon àndal dem, ku nekk am nga sa jikko boo xam ne Yàlla moom la la bindee noonu nga mel. Loolu siiw u ñàkk a siiw, am na ñoo xam ne siiwuñu xëy am lu tuuti bàyyi seen ay nitu démb.
Am ñoo xam ne am nañ àdduna ak li ci biir di ànd ak seen nitu démb. Loolu ci nit bi la rek, ku nekk ak ni nga mel ak nuñ la yaree, li nga xam.
Ci comme par exemple ce 8 mars bi, ñu gis ne fan yi ñu génn am na benn xale bu góor bu doon fen ki nga xam ne daanaka moo di jabaram, ñu baal ma ci kàddoo mi, dikko ne ko am na oto ak xaalis bu bari. Loolu en tant que góor yàlla war na am position boobu ci jigéen bu koy def sa moromu jigéen.
Loolu tamit sama yoon nekku ci.
Mais ñu koy def sa moromu jigéen.
Mais xanaa sa yoon dina nekk ci lenn, parce que en général dañuy gis jigéen ñi, comme niñ ko waxee, bu ñu commencé benn rek, benn bii rek, s'il te plaît.
Sama moroomu jigéen la, waaw, maa ngi wax sama moroomu jigéen nañ gën a teeyaat ci ku ñuy àndal, parce que nit gis ko rek doyu ci.
Am na une question damay laaj exactement. Yow, gis nañ ne léegi ci business bi nga gën a fës en tant que carrière artistique bi nga xam ne am nga ko, boobu ngay joué ci série yu nekk, ndax da nga mettre en pause sa carrière artistique wala en fait ci business bi ngay gën a yëngu?
Non, man business ak nekk actrice, loolu laa mës a boole, loolu laay def. Maa ngi ci production yi, maa ngi ci Muñal, maa ngi ci beneen projet boo xam ne génnagul, ñoo ngi ci di ci liggéey, maa ngi ci ñaar yëpp.
Ça, tu es marié?
Man, je suis célibataire.
Tu es célibataire. Ani monsieur? Wala am na ku nekk ci porte bi di fëgg?
Yaa ngi woon ci 8 mars bi, desal ci 8 mars bi danga
Dañ ne xaw a ragal ah.
Kenn ragaluñu, ñun ñëpp ñu ngi ci jàmm. Ku nekk nga bëgganteel, yaa ngi bëgganteeg moom. Génnal foofu.
Joxal conseil jigéen ñi nga xam ne dañuy jur doom ba pare sànni.
Ah.
Jigéen ñi nga xam ne dañuy jur doom rek sànni, ban conseil nga leen mën a jox?
Jigéen buy jur doom sànni, ah, maa ngi ñaax sama mbokku jigéen yi, man ku am doom booy sànni sax, boo ma ko joxee ma jël. Billaay ma jël.
Kon joxel numéro bi.
Ku am doom boo bëgg a sànni, woo ma, jox ma ko, ma téye ko te yàlla rek tax.
Alors mën nañ la xaar ci ay projet yoo xamante ni yaa ngi koy teg. C'est vrai que sànq moom laa la bëggoon laaj, muy business bi nga xam ne yaa ngi koy def, muy ay boutique yoo xam ne yaa ngi koy waajal ubbi yeneen yoo xamante ne yu fës la, vu que léegi gars yi moom ñëw nañ, ndax macha Allah loo ubbi moom mu jar.
Non, ubbi luy jar moom, loolu ci loxo suñu borom la nekk. Loolu moom
Connaissance bi daf ci am.
Waaw, ubbi luy jar, loolu ci loxo suñu borom la nekk. Ñu ngi ci ay projet yu bëree bëri, mooy li ma wax sànq, am na yoo xam ne ñu ngi ci liggéey te génnagul, dina génn incha Allah, balaa yàgg di ngeen ko gis.
Dernière question, dernière question. Voilà, boole ko ci sama question.
Ak tamit violence yi nga xam ne faite aux femmes, ban mot nga ñuy sensibiliser?
Boole ko ak sama question bi, mooy que jigéen ñi, sage-femme yi, comme nee nga ñu yem ci 8 mars bi, dafa bëri ñuy sàggane ñi am doom te ñu bëri dañ ciy dee. Ban message nga ciy def boole ko?
Waaw, maa ngi ñaan ñu kii rek, ñu gën ci góorgóorlu, ñu gën ci góorgóorlu, gën a jàppale, parce que jigéen mooy jàppale moroomu jigéenam. Boo nekkee sage femme, xam nga li ci am doom, donc bu nit ñëwee war nga ko mën a jàppale ba mucc ci jàmm.
Te toute belle, ñu gis jaboot yi temps yi bëri nañ ci dëkk bi, ñu gis teint noir bi nga xam ne daanaka xam naa ne dara dàqu ko. Loolu ciy wax nekk di
Ku nekk ak sa choix. Waaw, ku nekk def daal li mu yëg.
Mame Ndiaye Savon, noo ko gisee ak
Mame Ndiaye Savon, man dama ko bëgg ndax day dindi sama stress.
Merci beaucoup.
Est-ce que doo viré sa dugg ci xeesal bi bàyyi?
Xeesal, jamais de la vie.
Lim la neex.
Du ma mës a xeesal waay.
Merci beaucoup. Ok.
Ngi fi del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.